Jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu ñëpp, nuyoo ba gën a sell te ay ak baatin, di leen sant ci liggéey bi, di leen ci soññ itam, ndax liggéey bi am na solo lool, am ngeen ci positif lool itam. Kon nag dañuy ñaan rek Yàlla sunu borom àggale ko fi ngeen ko bëggee ak ni ñu ko bëggee. Fii Darou Ndiaye moom di kër Sëñ Afia ji, li fi Yàlla dogal jëm barke Sëñ Tuubaa ak Sëñ Afia mooy bu ko Yàlla dogal ak sëriñ bi, lépp loo liggéey jëm ci dëkk bi, sunu borom ba def fukk dana la ca fay 100. Loolu moom sëñ bi yàgg na ko wax. Kon nag ñu ñoo ngi leen di sant, leen ci soññ bu baax, di àndante yéen itam ci nu ngeen ko bëggee ak lu ngeen ci sant, fas nañu yéene fu ngeen teg seen tànk nu yëg ko, nu daanoo fa teg seen tànk ci liggéey bi. Ci wet gu nekk nag lu suy joxe ak nu su koy wax ak nu su ko bëggee ak niñ ko war a jàppe, su ngeen dikkee da ngeen di fekk soobee Yàlla. Nun de keroog ba ngeen ko jëkkee wax bisub tey bii, ñoo ngi sant Yàlla mi nga xam ne lépp mooma. Ba bisub tey bii xamaguma de benn weer boo xam ni tudd nañu ko man mu manqué ñu ñëw fi man di dellusiwaat ba bésub tey bii, ba bëgg dem rek moo ci mujj. Bi ñu ñëwee fi mit Yàlla moom la ñu doxal itam nañu ko bëggee daal naa ko ñu defee rek man fa saasa. Kon loolu nag sant Yàlla la, di soññe bu baax nag, ak it nag it kàddu moom na mu mën a mel. Waxal nga la alxuraan. Soññe bi moom li ci war a jëkk fii ne nii mooy ñun waa Darou Ndiaye gii di Sëñ Afia liñ koy defal. Luñ fiy def noonu lañ koy defal. Kon ñun ñëpp noo war a takku, noo war a jàpp bu baax te soñ njaboot gi te jàpp ko bu baax te jàppale ñi nga xam ñoo yor liggéey bi. Waaw, parce que yéene daal noo ngi dund ko man daal. Saa ba ñu nee bisimilah rek ma ne bisimilah. Kon nag ñu takku ci bu baax te góorgóorlu ci bu baax, te kenn ku nekk def sa jom, kenn ku nekk itam xam ne la nga am nga am. Nga sëriñ bi moom kenn ku ne wutal na la jëwriñ fi barab. Jëwriñ nag la ca baax mooy na nga fas yéene fu mu teg tànkam man nga teg ko fa. Yéen ñii di yor liggéey bi itam ñoo ngi ñaan sunu borom ma defal leen jàmm, defal leen xiiwal, defal leen barke. Te sunu borom defal leen jàmm ak xiiwal. Ni ngeen ko bëgg ak ni ngeen ko yéene sunu borom àggalee.